Macha Allah.
Mooy loolu.
Macha Allah. Bu ñu desee ci su làmb ba léegi, mbokk yi, dafay ñëw ci combat Franc ak Bombardier war a dox, war a am le 1er mai. Waa Jàmbaar kii Wrestling Academy ñoo ko tëgg. Nee nañ nag Franc mu ngi soog a am adversaire bu toll ni Bombardier ci wàllu dayoo, maanaam un poids lourd comme Bombardier. Mbaye, yàgg nga seetaan Franc, moo nekk ni ñu projeté noonu, waaye noo ko naka nga gisee combat mag Bombardier? Est-ce que mën na yomb?
Combat bi.
Waaw.
Ah, xam nga boo ko calculer, petit ak grand la.
Waaw, grand contre petit.
Grand contre petit la. Te Bombardier ci boppam amatul lu mu perte ci làmb. Franc boo ko calculer, ci yoonam la nekk. Am na mbër yoo xam ne bëggoon na leen am mais mënu la leen am. Mais moom yoon bi mooy mu dem daan Bombardier. Mais nag combat boobu nag combat boo xam ne itam du yomb. Mais nag lu ma la wax mooy sport moom sport la. Lu nekk mën na am ci sport. Mais boo doon jël comme favori tey, da nga mën a waxee Franc moom mën na ki nekk favori. Sport nag sport la.
Sport sport la.
Waaw, ku nekk mën na daan sa morom.
Ku ne mën nga daan.
Parce que sport moom sport la. Mais nag Franc boo ko calculé ak ñoom ak Bombardier, petit ak grand la.
Grand contre petit.
Grand contre petit la. Waaw.
D'accord, ok. Birame, xam nga Franc bu baax. Daje ngeen lu bëri bëri, gis nga ko muy bëri, digganteem ak Bombardier, est-ce que mën na yomb ci moom?
Non, mën na yomb, mën na ñàkk a yomb. Ndax combat moom combat la rek. Waaw. Fu ne mën na fa demee quoi. Mais Franc, lu ma ko mën a wax foofu rek, mën na nekk xale. Waaw. Na góorgóorlu rek. Waaw. Xam ne avantage bi ci moom la quoi. Ndax Bombardier bu daanee itam, moom amatul ci benn avantage. Moo tax moom, lu mu war a liggéey rek na ko liggéey.
Na ko liggéey.
Amul xeeb, amul ay mag la, amul ay ndaw la. Waaw, lamb moom amul loolu. Waaw.
D'accord, moom daal dafa warul calculer ci combat bi.
Waaw, non.
Warul calculer. Dafa war a ñëw wane ne moo gën a doon xale.
Wane xale la. Dem ak xelam.
Waaw. Dama xelam, dafa war a xeex wala dafa war a bëre?
Moom na xool rek li ko arrangé.
Na xool li ko arrangé. Jam Teeri, yow tam xam nga Franc jombul, est-ce que mës nga bëre ak moom?
Non, déedéet.
Yow déjà balaa yow mës nga bëre ak Franc? Fan la woon?
Diofior.
Diofior moo la daan wala yaa ko daan?
Demi-finale moo ma daanoon.
Moo la daan, kon beneen boobu rek ngeen bëre.
Waaw, beneen yoon lañ bëre.
Très bien. Jam Teeri, yow moom mës nga bëre ak Franc?
Franc, non, Franc na xam naa benn yoon laa ko mos a seetaan si làmb.
Beneen nga beneen Waaw.
lañ tombé si làmb quoi. Muy làmb fii waay ñu koy wax te tur.
Ci village yi.
Medina fii.
Medina kii Ibamar.
Ibamar, Aha.
Ibamar Diop. Ouais.
Làmb bu ko Serigne Ndiaye daane boobu laa njëkk a seetaan Franc ni si quoi.
Mooy bi mu daanee Sox.
Waaw.
Di dimanche bi si bi mu daanee Soq. Bi dimanche bi si topp.
Bi si topp, waaw.
Waaw, te su ma juumul sunu jigéen Maam Jaara Cang moo tëggoon boobu combat. Ok.
Boobu laa ko soog a seetaan quoi, toog nii ñu bokk benn géew quoi.
Ah, ngeen bokk Mais jotu leen la
Géew, waaw. Non, boobu maa ngi def poids léger.
Yaa ngi def poids léger. D'accord, mais am na loo xam ci moom combat mag ak Bombardier.
Non, Franc ndaanaan la.
Ndaanaan la.
Waaw, ndaanaan la moom, ndax moom soo xoolee am nay combat yu bëri moo daan, xam nga. Waaw, waaye rek sama père lay bëreel.
Sa père lay bëreel, waaw, sa père wax nga dëgg.
Te su may ñaan Te su may ñaan sama père laay ñaan mu daan.
Yow yaa ngi si écurie Mbour Bombardier, non? Sa père nga ñaan mu daan.
Waaw.
Mais est-ce que mën na yomb ci sa père?
Ah, sama père ndax lan sama père xool ñu mu daan. Xëy na làmb moo demee nii rek.
Moo demee nii.
Waaw, waaye xoolal soo xoolee ñu mu daan ñëpp. Te ba léegi père.
Waaw, mais est-ce que ba mu leen di daan na mu meloon nag ni mu mel léegi, est-ce que benn la? Est-ce que xam nga âge bi, est-ce que âge bi du ci jouer?
Waaw, âge nag day lii si sport quoi.
Da ciy jouer.
Bokk na si quoi. Waaye nag sama père rek dafa bëri doole de.
Ah, ba léegi mu ngi, yéen a ngi entraîné?
Waaw.
Yéen a ngi bokk entraînement ba léegi ak moom?
Ñu ngi doon bokk entraînement nag. Waaye nag xam man maa fa xaw a géej tuuti nag.
Yaa fa xaw a géej.
Damaa mujjoon a nekk pont quoi.
Est-ce que mu ngi def comme ni mu daa def di jaxasoo ak gars yi ak xale yi, tout ça?
Non, waaw. Bu baax, sama combat moo ma entraîné. Moo ma jàngal, moo ma doon jàngal boxe, di ma yëpp sa oto ñi ànd def lépp.
Sa combat ba
Waaw.
Mais est-ce que jàpp nga ne war na mën a am dara ci diggante ak Franc?
Franc, ah waaw. Bien sûr, war naa mën a am dara kay. Ah waaw, Franc xale la waaye moom mag la te mag bu ñàkkul doole la de.
Mag bu ñàkkul doole. Mu ngi am du doole ba léegi?
Non, bu baax. Si la waxatuñ ko.
Ah bon?
Mënu ma kaa teggil tànk na le.
Ah bon?
Puus nii mënu ma ko si moom dara.
Mënoo ko ci puus.
Waaw.
Su waree am dara ci Franc, day xeex wala dafay bëre?
Sama père moom kenn du ko wax làmb moom ko moom dafa jeexal làmb. Doon roi des arènes ñaari yoon.
Ñaari yoon.
Ñaari yoon moom. Kooku moom mooy loolu, mën naa taxaw si géew bi xool lu ko neex mu def ko.
Waaw.
Mais yow, boo amoon loo koy digal, yow loo koy digal ci combat bi?
Ah, lu ma koy digal? Non père, mënu ma kaa digal dara. Waaw, moom na ñëw rek jàpp daan rek ñu simile.
Mu ñëw jàpp daan.
Ah waaw, war nañoo simile de.
Waaw, baax na loolu, ñëw jàpp daan, loolu la Jam Téeri wax. Bon, loolu la mën a wax, ndax comme ni mu ko waxee, su nekkee si écurie moom mu nekk leader am, donc mënul lu dul di ko ñaanal. Waaye xam naa ne bu tëddee ak boppam, bu wéetee ak boppam, dina xam ne père am na ko combat de. Waaw, ndax Franc quand même li mu def tamit bu bëriwul ñu ko def. Waaw, 12 combats, 12 victoires, 12 à 13. Donc victoire, autant de victoire, mooy seul mbër bi nga xam ne de defagul année blanche.
Année blanche.
Si ñi nga xam ne ñoo nekk si kaw nii di yéeg ba ci kaw. Il est le seul à n'avoir pas encore enregistré de saison blanche. Même saison bi nga xam ne dañu arrêté làmb yi ci affaire Covid. Le 8 mars boobu. Ci la bëri woon ak Bébé Saloum.
Bébé Saloum.
Kon nag nga xam ne Franc defe naa mu ngi ci yoon, te làmb simple tamit gaa yi xam nañ ko. Saa yi bu ñëwee si làmb simple en général, li ci ëpp su ko jëlulee dina dem final. Loolu tamit defe naa nag ku mënul bëre du ko def. Ku amul doole du ko def. Ku xamul fi nga jëm, defe naa du ko am. Kon nag mu nekk loo xam ne am na solo, mooy combat bi nga xam ne moo war a dox diggante Franc ak Bombardier. Waaye laataa ñuy ñëw ci beneen kii rubrique bi, donc damay def un tour table bu ñu xool. Mbay, boo doon def tey xayma, xam nga ñoo ngi ci koor, amatul làmb. Boo doon def tey xayma diggante bi làmb ubbi ak léegi, naka nga gisee làmb ji? Évolué na, évolué wul? Yan difficulté nga ci gis?
Waaw, lamb ji, boo ko calculer ci saison bi, ñu ngi ci koor. Ubbi woon na itam le 8 octobre ci Adrien Senghor. Tere gaal gi le 15 octobre. Mu ngi itam pause bi le 10 mars. Ñu dem ci koor. Ci biir àll bi, parce que man boo ko calculer ci biir àll bi, dem naa 20.
20 gala.
20 sorties yoo xam ne dem naa ko ci àll bi.
20 sorties.
20 sorties. Dëkk boo dëkk dem naa fa. Mais nag xam nga àdduna moom, lu may wax chaque jour rek, mbër yi parfois arbitrage bi ñoo gën a kii ci àll bi. Problème arbitrage.
Dina ci ñëw.
Waaw, ci problème arbitrage daal. Moom vraiment itam xaw na métti trop. Waaw, parce que parfois da ngay jóge fii dem ci dëkk. Nga ko moom règlement bi moom fan la. Da ngay jaaxle. Parce que règlement bi, da ngay jaaxle ci règlement bi. Parce que loolu itam nekk na loo xam ne ci boppam CNG ak CRG yi war nañ ci liggéey. War nañ ci liggéey bu baax a baax a baax a baax. Parce que lamb ji boo ko calculer, mbër yi mënuñ dem sans ñoom. Arbitre tam mënuñ dem sans ñoom. Lu may wax chaque jour rek, ay doomi aadama lañu. Koo gis ci àdduna mën na juum. Mais nag boo demee bu nekk arbitre nga, da nga xam loo xam ne da ngay topp règlement bi nga teg ko ci yoon. Bëri dafa métti. Gis nga mbër bu demee ci làmb mu daanu du am problème, mais mbër bu demee ci làmb ñu indi ko loo xam ne itam dafa xoolee lii moom jaaduwul, day am lu ko naqari.
Yaa am lu ko naqari.
Mbër bu daanoo du am problème. Mais gis nga bu.